Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tiis wu diis moo tàbbi ci askanu Sénégal, rawatina ña yeewoo ci Tiwaawan. Hôpitalu Mam Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ci Tiwaawan, démb ci guddi gi la daal di tàkk jëppete. Section pédiatrie ba moo daal di jékki-jékki tàkk. Niki noonu le 11 bakkan daal di nañ cee rote, ñëpp ay liir yu tooy xepp lañu. Ñeneen ñi ñëma déedéet, ëpp na 11, maanaam jàll na bu 15 ci ay bakkan yoo xam ne ñëpp daal di faatu ci boobu léeg lakk. Te ñooñee ñëpp ay liir yu tooy xepp lañ yoo xam ne seen yaay ñu ngi leen di soog indi fii ci jamono. Loolee waral na askanu Sénégal, muy population bi, rawatina waa Tiwaawan, ñëpp a doyal ci ki nga xam ne moo jiite mbirum santé fii ci Sénégal, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Ñu bari ñu ngi sàkku ci moom mu daal di démissionné, ndaxte ba mu nekkee ci secteur santé bi ba léegi ay jur jàng moo ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy gis ci aw liggéeyam. Tax na Sénégal ñëpp a doyal sëkk ci li nga xam ne moo di aw ayam. Jamono ji leen nag dañuy sàkku ci moom mu daal di démissionné, ndaxte loolee la ñu gën a bëgg ci moom. Jur jàng wi nga xam ne moo xew ci l'hôpital ba, ki ko njëkkoon a wax interpellé ci état bi, maanaam jotoon na leen koo wax bu yàgg 3 at ci ginnaaw, moom mooy xalif général des Tidianes, Serigne Ababacar Sy Mansour. Bi muy jàkkaarloog ki nga xam ne moo di Diouf Sarr ci foofee ca Tiwaawan, ci la jàkkaarloog moom, xamal ko ne ko l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bii nekk fii ci Tiwaawan, bu doon ab nit la, ma jàpp ne lu paralysé la. Dimbale leen ñu ci li nga xam ne moom la ñu soxla ci biir l'hôpital bi, ngeen taxawuñu ci ni mu gën a gaawee. Mbaalu ko may bisa ngi ñëw ci kanam, di ngeen rëccu yëf yi nga xam ne moom ngeen bàyyi fii di ko négliger, di ko seetaan. Te man nag jaa dinaa leen di jox mémorandum, maanaam li ma bëgg a wax ci hôpital bi ak li fi manqué ci ay jafe-jafe yi fi nekk yëpp, mënuma ko wax ci sama làmmiñ. Tax na ma tënkal leen ko ci kayit woo xam ne di ngeen koy yóbbaale ba ci seeni bureau, ngeen daal di koy toog càmbar ko, liir ko, saytu ko ba mu leer naññ, ngeen ñëw liggéey ci nu mu gën a gaawee. Xam naa ni nag ngir ngeen saafara ko dana jur aw temps, waaye temps boobee nag na ngeen ñu ci dimbali ba taxawuñu ci lépp loo xam ne jafe-jafe la bu am ci l'hôpital bi la. Moom mi di Serigne Ababacar Sy Mansour, gannaaw ba mu artoo état bi, xamal leen ni l'hôpital bi bu ngeen ci taxawul, bis dana ñëw jafe-jafe mën na fee am. Waxam jooju la tey agsi na. Démb la fa xew ñëpp a koy mettitlu. Tax na Abdoulaye Diouf Sarr ak gàngooram jamono ji la Sénégal doyal nañu sëkk ci seeni jëf, ndaxte jamono ji la foo tourné ci l'hôpital yi, nit ña fa lañ waroon di fajoo di génn seen xel di dal, waaye léegi dugg ci l'hôpital gi day yóbbaale aw fitu doomi aadama, maanaam ragal nañu dugg sax ci l'hôpital yi Sénégal yi ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi leen koy déggal jamono jile. Ex capitaine Touré bi nekkoon ci gendarmerie nationale, waa mafia kàcci kàcci jot nañ koo dajaleel lu toll ci 42 millions yoo xam ne moom la ñu ko jagleel gannaaw ba ñu ko dàqee ci gendarmerie nationale. Moom mi di capitaine Touré déposé woon na ngir nekk ab enseignant ci école de formation yi nekk fii ci Sénégal. Nguurug Sénégal ne ko doo ci ndaxte yow ab gendarme boo xam nga dañ laa génn ci gendarmerie, ndaxte la nga fa wone moo leen neexul, sa jikko ñeexuñu, sa doxin neexuñu, ba tax na nag duñu la bàyyi ngay jàngale ci l'école yi mbaa ngay liggéey fii ci Sénégal, nekkatoo ab référence. Tax na capitaine Touré ñu daal di koy baare fépp foo xam ne taxaw na fa, nguurug Sénégal taxaw fa ne ko doo ko fi defee, doo génn te doo liggéey. Loolee tax na askanu Sénégal, rawatina waa mafia kàcc kàcc, jug taxaw xeex la ko, tubayul ko, wan nguurug Sénégal ne leen askan bee leen fi teg te ñoom ñooñee lu ñu bëgg dafay am par la force. Ci lañ dajaleel capitaine Touré lu toll ci 40 millions yoo xam ne dañ ko koo jagleel ngir jàppalee ko bokk ci xeex bi nga xam ne moom lañ koy xeexal. Ginnaaw si loolu la ci la ko Barthélémy Dias jël ci mairie bu Ndakaaru, def ko ab conseil boo xam ne daf koy xelal ci mbirum sécurité foofee ci mairie bu Ndakaaru Njaay. Capitaine Touré ci gàttal jamono jile diw poosam jot na ci 40 millions yoo xam ne askanu Sénégal ñoo ko ko jagleel, jaare ko ci mafia bi ñuy tuddee mafia kàcc kàcc. Bàyyu soxna Xaasim Ba daa dinay àddu. Xaasim Ba ñëpp ko xam ci Sénégal jamono jile, turam kenn umpaleetu ko. Moom mooy ki faat ki ne Guèye mi nga xam ne dafa yoon benn service transfert d'argent foofu la ca Pikine Ridis, jàkkaarloog école 5. Moom mi di Xaasim Ba, jëfam ju ñaaw joojee nga xam ne jëf na ko soxna soosile, fekk ko ci barabu liggéeykaay, daal di koy faagaagal, jël aw bakkanam ba noppi itam rompat foofu xaalis bu takkoo takku dem yoona ngir mën ci ngénte ab soxnaam si nga xam ne dafa juróon doom su jigéen. Moom mi di Xaasim Ba, ba mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, la mu leen dénk moom moo dina sama soxna ci boppam moo ma sañaxal, sës ma ci miir bi, daal di may puus ba ma sës, ne ma nag force di nga indi xaalis boo xam ne di nga ma ci mën a ngénte. Ngénte lu rëy laa bëgg, ngénte loo xam ne Sénégal gi yëpp dañuy seede ni ngénte bu fi ngénte waat bu dul suñu bos, kenn du ne saf na wala neex na. Sama ngénte dama bëgg nga defee ko noo xam ne Sénégal gi yëpp koy coow. Moom mi di Xaasim Ba loolee la dénk enquêteurs yi, nee na sama jëf ji la su ma demee ba jëf ko, sama soxna moo ma ca sañax. Baayu ndaw si moom mi moo taxaw weddi ko ba mu set wecc, nee na man yaakaaruma ni sama doom ji nga xam ne maa ko jur, yet maa ko jur, yar ko, yar ko ay ati at yoo xam ne ci sama loxo yi la yaroo, daan yeewoo ci man, di fanaan ci man, waaye itamit nag léppam mu defee ko ci man. Yaakaaruma ni wax joojee Xaasim Ba moo ko wax jëme ko ci soxnaam si le, ndaxte kii mu ko accusé, kii mu ko tuumaal Melul noonu le, man musuma koo gis ci moom, gëmuma ko. Te tamit nag yaakaaruma ni loolu la wax. Moom mi di bàyyu ndaw si weddi na accusation yi, teg ko fi suuf, nee na sama doom melul boobale melokaan, du matérialiste, maanaam buggul matériel, buggul àddina. Ba tax na nag ki koy jiiñ loolu le muy Xaasim Ba ci boppam, yaakaaruma ni ci dégg rek laa ci am nag, waaye bu fekkee moo ko wax itam man gëmuma ko. Te tamit nag yaakaaruma ni ndaw si noonee la mel, wala boog bu fekkee noonu la mel, changement moo am ci diggante bi. Waaye na ma ko yere woon ak na mu nekkee woon ci man ba bu muy génn ci samay loxo ba ni mu nekkee ci biir néegu sëyam, musuma faa dégg loo xam ne aw jur jàng musu ñoo ñëw ci man kalaame ma, waaye terewul lépp lu ñu masaana nekk maa ngi ci daan xam lu bare bare. Loolee la weddi teg ko ci suuf. Moom bàyyi ndaw si la addu wax ci wax ju leer naññ. Keneen ku wax bay rongañam di tuuru muy lox ci micro ba moom moo di mag ci Kiné Gueye, mag bi nga xam ne moom mooy taawu yaayam, moo addu ci benn sitting boo xam ne doon nañ ko am ci buntu palaasu Kiné Gueye fa ñu ko jotoon a faat. Seen nañu Maam Maxtaar Gueye taxaw ci wet ga, moom mi di mag ci Kiné Gueye, ba muy wax ci rakkam ji nga xam ne jot nañu ko faat ci place bi mu taxaw, nee na ndaw si ñu faat jigéen la woon joo xam ne jigéen ju jàmbaare la woon, jigéen la woon joo xam ne ku yërëm ay waajuram la, jigéen la woon joo xam ne ku fonkoon nit la, waaye tamit ku bëggoon liggéey la, ku gëmoon boppam la. Waaye dañuy sant Yàlla, bu fecc jaganoon jamono ji dañuy tël ma takk suñuy sabar di feccal suñu borom ci ndogal gi nga xam ne teg na ko ci suñu kaw, ndaxte àdduna ak ni mu yaatoo, askan yi ak ni ñu baree, kër yi ak ni ñu takkoo, suñu borom seppi ñu jël suñu doom daal di koy faat ci anam bi ni mel. Loolee dañ ko ciy sant. Ba tax na àdduna wërngal këpp di wax ci suñu doom ji, di ñaawlu li nga xam ne moom la ñu jëf ci kawam. Moom mi di mag ci soxna Kiné Gueye daal dina ci àddu, waaye jamono jamu coy ma ngay lox ba noppi itam boole ko rongoñe di génn, maanaam ku dégg kàddu ya ak na mu koy wax xam ne am na lu ko naqare. Waaye terewul ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo di sant seen borom. Ginnaaw ba askanu Sénégal, àdduna wërngal këpp ñu ngi àndandoo di ñaawlu jëf ji nga xam ne jëf nañu ko. Ñi ñaawlu jëf ji ñu jëf journaliste bi di Ngoné Diop mooy mboolem xeetu presse fii ci Sénégal, ñëpp ñaawlu boobu lépp jëf. Ca conférence de presse bu Benno Bokk Yaakaar, tête de liste bii di Mimi Touré, gannaaw ba muy jàkkaarloog taskatu xibaar ya, Ngoné Saliou Diop Dakar Buzz dafa daal di jóg posé ko aw question boo xam ne dafa mel ni neexul ay militants ya fa nekkoon. Loolee mooy li waraloon ñu ko doon yuuxoo, yemuñu ca, ñu indi fa benn bousculade, maanaam benn xëqante ci seen biir ba far ko gaañ ci ab loxoom. Moom it di Ngoné Diop gaañu gaañu yem ci jële. Tax na journaliste yëpp dugg ci xeex bi, jëlee ca aw sàññ di bind ay article di ko dénoncé ba fa kanamu Yàlla. Loolee tax na moom it di Mimi Touré daal di nay bind ab njéggalu, njéggalu goo xam ne da koo jagleel mboolem presse bu Sénégal, xamal leen ni leen nag ñu ngi jéggalu ba ci kanamu Yàlla, tuubi ruubi tuub nañ. Moom it di Ngoné Diop recevoir nañu ko foofu le ca bureau Mimi Touré, moom ak patron bu ba Dakar ba, ngir xamal leen ni leen ñu ngi leen di jéggalu ndax jëf ji ni mel ñun bëgguñu ko. Ñun bu ñu sañoon bépp journaliste fii ci Sénégal, rawatina journaliste yi jigéen, dañuy am liberté d'expression, maanaam nañu jëf seen liggéey ci ni mu war te kenn du leen xoqatal, mbaa di leen sañaxal, mbaa di leen tànqal, mbaa di leen ut fu ñu leen yem, mbaa sax ñu leen di utal ay barrage naan leen du ngeen waxee nii, jafee leen nii, taxawee leen nii. Ñun presse bu Sénégal dañ leen di bàyyi ak seen liberté, ñu def seen liggéey ndax ñu mën li ñuy def lañ. Moom it di Mimi Touré nag nee na maa ngi sàkku ci mboolem presse Sénégal nañu ma nangul sama njéggalu, njéggalu gi maa ngi koy teg ci seen loxo yéen ñëpp, tey sàkku yi tamit nag te am yaakaar ci ne di ngeen ma jéggal ak lu coow li bari bari ci mim réew, ak lu réew mi yëngu yëngu yëngu, ak lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo. Jël leen sama ñaari baat yi ma dénk leen, farlu ak foogu. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Jërë ngeen jëf. Sadio Mané Ballon d'Or, ba suba ak jàmm.
Ay ca leen ñu dem Espagne, ku dem Espagne ma dem, ku demul ma dem. Hey, hola hola, festival Sainte Africa le vendredi 27 mai ca Valencia ca Espagne. Ku koy tëgg ñu ne Wally Ballago Seck et le Ramdan ca salle Auditorio Burjasot de 20h à 23h. Waaye nag tubaab bu la ne soirée bi 20h la, 23h lay jeex, 22h30 boo ñëwee 30 minutes moo lay dese. Kon na ngeen teel a ñëw. Ku entrée ba 55 € la, VIP 100 euros. Ñu ci woo waa Espagne yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñuy jóge Allemagne, ñuy jóge France, ñuy jóge ci yeneen dëkk yi, ñu daal di ñëw Espagne nag ci soirée bu rëy boobu. Ticket yi ña ngi koy jaayee restaurant Le Ndiambour ca Madrid, chez Astou ca Barcelone, 0034 69 85 10 327, wala chez As Mbaye ca Valencia, 0034 63 26 05 987. Kon nag ñoo ko déggandoo, Wally Ballago Seck et le Ramdan, kuñ ko parrainé monsieur Cheikh Ahmed Tidiane.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.